Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di baal xaq, wante ñi ngi leen di baalu itam xaq ju nu yëg ak ju nu yëgul. Di ndokkal itam mbokk yi bu baax ci xew-xew bi ñuy dëgmal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu àgg ca ak jàmm te weesu ko ak jàmm, te itam la ca ki ko santaane lam ca bëggoon lépp ñu daal ko ciy taxawee, fexe daal bam lislaame, fexe daal ba mu sunnaa, fexe daal bam dëppoonteeg na ko borom santaane. Ñu ngi ko ñaan borom bi subhaanahu wa taala. Di ci ndokkeel nag mbokku jullit yépp, rawatina nag mbokku taalibe yi, ñoom tam ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax. Xam na dañu bëgg na waxtaan ci ñaari tomb. Benn tomb bi ñu bëggoon a waxtaan ci lenn ci melokaani ak ci jikkoy Xadimi Rasul radiallahu anhu. Beneen tomb bi tam ñu xëy na bu fekkee waxtaan na ko maye ñu waxtaane ci naka la ab jullit, naka la ab taalibe war a màggale la, incha allahu ci lañ bëgg na def ab taxaw seetlu bu ko Yàlla dogalee. Laqad afraga allahu subhanahu alayhi aljamal fa kaana yataqallabu fi asnaafin min alxusni waljamali ajiba, wa kaana wajhuhu radiyallahu anhu jamila wa sawtuhu laditan qaafita wa axlaaquhu xasana wa jismuhu naxifa laysa biltawil alba'in wala bilqasir. Xaadimu rasul Abdullahi wa qadimi rasulihi. Boo demee ci téere bi ñuy tuddee almaqulat fi lxaadithat bu Cheikh Sidi Ahmad Wuld Ismu bu Mauritanie, bi muy wax melokaani Xaadim Rasul, daf ko melal melokaan yu yéeme, wax ni borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ni mooy def lu ko soob ci ab jaamam, moo jël daal jëmmi ab taar sotti ko ci Xaadimu Rasul, mu nekkoon jëmm ju taaru. Nee na lépp luy xeetu taar danga ko daan gis ci moom, ci jëmmam. Mu nekkoon jëmm ju rafet, waaye jëmm ju yéeme, xar kanam bu rafet la yoroon radiyallahu anhu. Muy itam kàddu gu neex la ko Yàlla joxoon, waaye nag kàddu gu diis, kàddu gu dadaa dënn dafay riir buy wax, waaye nag wax ju set lay wax nag. Nee itam ay jikkoom jikko yu rafet la woon, loolu itam la xarwa, ndax comme moom roykaayam, référence am, modèle am moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi gën a taaru ci koy taaru. Kon nag bu jëlee ci moom ay jikko yu rafet, loolu itam la xarwa, nekkul lu yéeme, nekkul lu kawteefe, déedéet, lu jaada, lu normal la. Kon nekkan na ko rafet ay jikko, waaye ne itam bu dee ci wàllu jëmmam dafa nekkoon ku xaw a woos, ku sew, koo xam ni maanaam amul yaram lool, sewut lool itam nag, waaye dafa ne rek digg bi nit, maanaam ku woos, xaw a sew tuuti. Nee itam bu dee ci wàllu taayam, ci wàllu taxawaayam, nekkutoon ku njool lool ba mu ëpp, waaye itam nekkutoon ku gàtt lool. Kon dafa nekkoon digg bi nit. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam nga moom itam noonu la meloon, nekkutoon ku njool lool, waaye nekkutoon tam ku gàtt, dafa nekkoon rek digg bi nit, ne ci digg bi, gàttul lool waaye itam njoolul lool. Kama kaanat raixatuhu tayyibatan falam yakun yusalli faridatan Illa ba'da tatayyub bi tayyibil misk. Walam yakun yajlisu illa mustaqbilan bila firash. Wa kaana yalbasu libaasan fadfaadan waasi'a alkummayni qashinan abyad. Wa kaana ida kabbara lissalaati kabbara an quwwa, wa kadalika ida raka'a aw sajada bila du'fin wala kasal. Wa ida masha la yaqdiru ahadun an yumashiyahu min sur'ati mashyihi min gayri ixlaalin bisakinati walwaqaar. Wa ida rakiba alxayla asraa ma'a husni rukub, xatta anna albiidaan la yatacajjabuuna min xusni rukubihi ala alxayli zamana suknaahu fi ardihim. Boo demee ci téere bi Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Xadim Rasul bi mu def, muy Minanul Baaqil Xadim, moom te indi na ci melokaan yi ñu wax. Mu wax ni Xaadimu Rasul radiyallahu anhu mu nekkoon na ku neex xet, koo xam ne bu la jubee rek, maanaam parfum bi muy xeeñ, muy parfum bi moo lay njëkk a attiré. Nekkoon kon koo xam ni xet gu neex moom lay xeeñ, radiyallahu anhu. Mu ni daawul julli lu dul, daawul julli farata lu dul ginnaaw bu mu laalee misk. Misk nag nekk parfum boo xam ni parfum de la classe la, bu cher la, boo xam ni yombul, waaye moom jamonom nag Yàlla daf ko jàppandaloon, lu mu bëgg ndaka daan am. Ba tax na Cheikh Mouhamadou Bachir nee na daawul julli benn julli farata lu dul ginnaaw ba mu laalee parfum wu misk. Nee na itam daawul toog lu dul dafa jublu penku. Masaan toog rek danaan màkk jublu penku, comme buy julli fi muy jublu, bu toogee itam noonu lay jublu. Waaye nee itam daawul toog ci ab lal, moom day toog rek ci suuf ndax ak wayafam. Nee itam daana sol ay yére yu yaatu, yére dawul sol yére yu xat, waaye day sol yére yu yaatu yoo xam ni loxoy mbubb yi dafay yaatu lool. Waaye itam nekk yére boo xamante ni bii bu weex tàll la. Nee na bu masaana julli, boo waxee allahu akbar ca kaw la koy wax, da koy waxe doole ndax sopp boromam subhaanahu wa taala. Bu masaana rukuu wala mu sujjóot itam, du ko def ci ak néew doole, du ko def ci ak doyadi, waaye daf ko def ci kàttan, ci doole. Doole lay sujjóote, doole lay rukuu, waaye itam doole lay waxi allahu akbar, lay kàbbare. Bu masaan di dox, nee na bu masaana ànd ak kenn di dox, wa dafay raw ki muy àndal, ndax lan? Doxam bu gaaw, dox bu gaaw boo xam ne nag du yàq dara ci personnalité am, du yàq dara tam ci ak dalam ak wegu gum wegu. Bu masaana war daaba, fas wala lu ko nuru, nee na ko mënan ko ama ko mënan nga war la, koo xam ne masaan war war bu jekk lay war, tey day doxal doxal bu baax a baax a baax. Ba nee na sax bi mu nekkee ci tubaab yi, dëkk ci ñoom, ci seen suuf fañ nekkoon, neen dañ ko daan yéem ci ngaraw gu rafet gu man ak ni mëne war ak ni mëne dawal, dañ ko ci daan yéem. Ibadatuhu wa suluku. Ñu wax nag ci naka la doon jaamoo boromam subhanahu wa taala ak naka la doon doxale wàllu jaamu yàllam. Kaana mundu sigarihi mutafaaniyan fi xubbillahi wa rasulih, muwaziban ala ibadati rabbihi wa taati rasulih. Yudrabu bihi almatalu fi taqwa walwaraci waladl. Wa kaana daaima zuhdi, wa kaana daaima zuhdi, jammi tawaaduci, shadidi taqashuf, saadian bilxaqi, sarixan wa sadduqa, daaima dikri walqiraa, yataxarra attasmiyata Wa tayaamuna fi kulli saghiratin wa kabira. Xadimi rasul radiallahu anhu ku teel a jeex ci boromam subhanahu wa taala la. Ba mu dooneel xaleel ci ak ndawam, ci la teel a jébbal boppam borom bi subhanahu wa taala, sopp Yàlla lool, sopp ab yonentaam, cofel goo xam ni dara mënu ko weesu. Waaye itam na ku takku jaamu boromam subhanahu wa taala ci ay guddeem ak ci ay bëccëgam. Waaye itam di xeeñcu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca lam daa wax ak ca lam daan jëf. Ñu daa joxe ci moom misaal, joxe ci moom exemple ci ak ragal Yàlla, di joxe ci moom tam misaal ci ak sàmm, daan joxe misaal ci moom tam ci ak maandu. Kon maandu ak sàmm ak ragal Yàlla, ñetti yépp dañ daa joxe ci moom misaal ca jamonoy ak ndawam. Mu doonoon koo xam ne tam naka jekk rek dafa masa won ginnaaw àddina, teg àddina ci ay cati baaraamam, waaye mus ko def mukk ci xolam nag. Doon tam ku woyof koo xam ni wàcce boppam lool, waaye tam doon koo xam ne tam ku woyofal àddina ci wàllu col ak ci wàllu lekk ak ci wàllu dëkkukaay. Doonan koo xam ne itam dëgg rek lay wax, dëgg rek lay wax, nga xam ne dëgg moom fu mu ko fekk fa la koy bàyyi, du ragal ku ko yedd wala ku ko mere wala ku ko gërëm ci wax dëgg bu jotee. Waaye doon na koo xam ne itam ku leer kàddu, koo xam ne lu mu wax rek da nga xam lam la bëgg a wax. Mu doonoon koo xam ne itam ku taqoo woon tudd Yàlla la ak jàng alquran. Foo ko fekk rek mi ngi kër këri ci lu am njëriñ loo xam ni benn mu nekk di jàng alquran wala mu nekk di tudd Yàlla. Mu doon koo xam ne itam ku daa bàyyi xel la ci lépp lu muy def, bala mu koo def mu wax bismillah. Kon daa nattale bu baax a baax ay jëfam ak ay waxam, lépp lu muy def rek wala lu muy jëf day wax bismillah ba noppi door koo def wala mu door koo jëf. Te xam ngeen doon itam moo nekkoon sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Doon na koo xam ne itam léppam daf ci daa ndey jooru, moo xam muy lu tuuti, moo xam muy lu mag, maanaam lépp lu muy def, buy sol yére day njëkk sol loxo ndeyjoor, buy sol dàll dafay njëkk sol dàll ndeyjoor, maanaam lépp lu muy def daal daf cay jiital ndeyjoor la koy tàmbalee, moo xam muy jëf ci rëy, moo xam muy jëf ju ndaw. Laqad kaana naafiran min xutaami dunya, qaani'an bil qalil, xaziza nafs, mawfuura alkaramati, waquura shaxsiyati, sharifa almu'tad, saabiran saarima, kama kaana nashitan daaima alxarakati, mawzuuna alkalaami, laa yantiqu an ilhawa, saxiyan yagdaqu al amwaala ala saa'iliina wa yu'inu almuxtaajiina wa yutri almaxruumiin, xaliman yacfu an zaalimihi bal yuxsinu ila acdaa'ihi wa yusaalimu xusuumah illa fi ma yamassu caqiidatahu, xaytu yusbixu anidan sulba alazimati, qawiya al iraadati, laa yaliinu wala yataqahqaru. Radiyallahu anhu doonan na ku daa daw àddina, nit ñee ko daa rut si, waaye moom muy daw nit ñi. Doon na tam koo xam ni ku doylu la, lum am rek doy na ko sëkk. Boo xasee am boromam, am yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lum ñàkk rek du ko yëkk. Doon na tam ku tedd bakkan, koo xam ne lu suufe wala lu doye di du ko jige fenn. Doon na tam ku ñu wekk, waaye tam doon na koo xam ne ku am personnalité la, xam boppam lool, mën a muñ lool, waaye tam nekkoon na ku sawar, koo xam ni foo ko fekkee mi ngi yëngatu ci loo xam ne daf koy jariñ ci addinaam wala ci àllaaxiraam. Doon na koo xam ne itam Wax ju nosu lay wax, maanaam wax ji dafay neex te jub, tey du wax ci bànneexam wala ci bakkanam. Doon na tam koo xam ne ku tabe la, koo xam ni day sëq alal ji di ko xëpp ñi koy laaj, di dimbali itam ñi àddina jàpp xat-xati jamono, mu leen di dimbali ba seen aajo di faju. Doon na koo xam ne tam ku lewet la, koo xam ni daf daan baal ñi ko daan tooñ te mënoon a fayu, da leen di baal ngir Yàlla. Lu ci am sax waaye day mujj leen defal rafet ñoom ay noonam ak ñi koy tooñ. Képp koo xam ne dadaa xuloog moom di ko noonu itam, daana maslaha ak moom, lu dul nag loo xam ne moom dafa laal pas-pasam. Lépp loo xam ne dafay xajamal lislaam, dafay saboote diine, moom daw ci maslaha kenn ku mën a doon. Boobaa moom dafay dëgër këcc, dëgër këcc, du deltu ginnaaw, du yox yoxi. Waqad kaana xubbuhu wa bughduhu fi llahi laa yaxiidu an sawaa'i sabili li ragbatin aw rahba, la yaqaafu min aatin wala yaxzunu ala faait, la yashraki illa lillahi. Doon na koo xam ni itam bu daan bëgg dafay bëgg rek ngir jëmmi Yàlla, ku muy bañ tam daf lay bañ rek ngir weddi goo weddi Yàlla, waaye du bëgg nit ngir xemmam lu mu koy jox, wala muy bañ nit ngir yaakaar daf koy xañ. Kon bëgg alal ci nit du tax muy bëgg nit, ñàkk am alal ci nit du tax muy bañ nit. Du ragal itam lu jamonoy indi, moo xam muy lu neex, moo xam muy lu naqari. Dawul jàmbat aajoom ci kenn kenn ku dul boroomam subhanahu wa taala. Kon loolu, kon lii lenn la ci ay jikkoom moom Xaadimu Rasul radiyallahu anhu wa nafaana bi barakatihi, amin. Waa xam naa kon mbokk yi ñu ñëw ci suñu tombu ñaareel, te moo di màggal naka lañ ko war a defe, naka la ko ki ko santaane muy Xaadimu Rasul naka la ko daan defe. Màggal Tuuba ibaratun an al ixtifal bil yawm alladi xaraja fihi muassisu aljamaati alislamiyati almuridiya fi Sénégal, الشيخ أحمد بامبا الملقب بعبد الله وخديم رسوله صلى الله عليه وسلم من داره إلى غيبته البحرية تعتبر في نظر الاستعمار منفى إلى جابون، فيراها هو وأتباعه سفر خدمة ربانية. Mbokk yi, bu ñu waxee màggal Tuuba, lañ ci jublu rek moo di ndaje moo xam ni ndajem sant Yàlla, feet boo xam ni dañ cay daje di ca sant Yàlla, di ca sant la Yàlla Xaadimu Rasul mi nga xam ni boroomam subhanahu wa taala moom la soob mu jagleel ko ay cër, ay xéewal yoo xam ni moom ci boppam nee na lott na ci sant ca boroomam na mu jaadoo, tax képp koo xam ni mbégam sa mbég la, mu woola ni la nga ñëw sant la ko boroomam. Te foog naa ni képp koo xam ni ab jullit la, mbégum Xaadimu Rasul sa mbég la war a doon. Kon cant gi ñépp la ci woo. Bis bi nga xam ni nag ci la génn, ñu génne ko ci këram, mu dem ca la ñuy tudde alxaybatu albahriya, te mooy tukki bi jaare ci géej gi, nga xam ni dafa dugg ci bato, bato bi jaar ci géej gi, moo tax ñuy wax alxaybatu albahriya, tukki boo xam ni dafa aju ci wàllu géej. Nga xam ne bu dee ci colonisation yi, ci colon yi, colonisateurs yi, ñoom dañu gis ni dañ ko exilé, dañ ko génne dëkkam Dañ ko génne am réewam, waaye yóbbu ko ci dëkk boo xam ne Gabon, nga xam ni mosu faa dem lu jiitu loolu, taw ko dégg sax lu jiitu loolu ñu yóbbu ko fa. Ñoom dañ jàpp ne rek dañ ko exilé, génne ko réewam ngir teg ko ay daan. Waaye nag moom ci boo xoolee na mu waxee, da ngay gis ni moom jàppiwu ko na ko tubaab yi jàppee, te mooy ni sanction la wala daan la, waaye moom liggéeyal boromam subhaanahu wa taala la ko jàppee. Noonu tam la ko ay taalibeem jàppee, noonu tam la ko ay njabootam jàppee. Mooy tukki boo xam ni def ci tukki ngir liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala. Wa kaana xurujuhu dalika saadafa al yawma الثامن عشر من شهر صفر، لذا بعد رجوعه من تلك الغيبة البحرية كان كلما عاد عليه ذاك التاريخ يحتفل به بمزيد من العبادة بأداء الفرائض والالتزام بالسنة والحرص على الفضائل وفعل الخير بالإطعام والإحسان إلى الناس والشكر بخول الخير من الوحظ والنصيحة، وكان يفعل ذلك شكرا لله سبحانه وتعالى. Bis bi nga xam ni nag ci la génn ci réew mi ngir liggéeyal boroomam subhanahu wa taala, mi ngi tombe woon ak bisu 18 ci weeru safar. Tax na liggéey bi xam ngeen ni ànd nag ay nattu, ànd nag coono yaram yu metti, te xam nga dem liggéey bi dafa yàgg, ndax mat na 28 at yoo xam ni ci ay coona, ci ay nattu la nekk, yoo xam ni dafa am lu tax mu duggoon ci. Xëy na bu beneen yoon incha allah danañ ci ñëw ci leen la ci bëggoon a amee. Tax na nag bi Yàlla dogalee mu nekk ca Jurbel muy njaareem, nga xam ni bu weeru safar masaana ñëw dafay toog di xaar nag xëy na ay natt ñëw. Waaye nag benn bés weeru safar jot na, mu toog di xaar natt yooyu, ñu xamal ko ne nag lu wees tey moom ak fay mooy am, waaye nag natt yi jeex na. Moo ci sant borom bi subhaanahu wa taala. Tax nag mu woote ni nañ ko ci santale, nañ ko ci santale Yàlla. Moom nag daf ko daa ni mu ci daa sant Yàlla mooy ko ñépp xam nañ ni kaana daimal xaraka, moom dawul noppalu, guddeeg bëccëg mi ngi kër këri ci boromam, mi ngi kër kër ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, waaye mi ngi kër kër ci luy jëriñ doomu aadama, luy jëriñ jullit ñi. Tax na bu bis masaana ñëw, bu masaan di jaamu Yàlla 10, dana ko def 20 ngir sant ko Yàlla ci ay farataam, ci ay naafilaam, ci lépp luy may ak tuyaaba, ci wax lu baax, ci joxe ñam, ci gindi nit ñi, ci sant ci aw làmmiñam, ci sant ci ay cëram, ak ci teg nit ñi ci aw yoon. Kon anam yépp daana ci sant boroomam bu bis bi masaana ñëw. Kon nag la nga ciy dégg mooy niñ koy màggale mooy ñett yooyu, mooy ibadatun, qiraatun, shukrun, wala taabudun, qiran, shukrun. Te moo di jaamu Yàlla, jàng alquranul karim, sant sa boroom ci sa ay cër, sant sa boroom ci sa alal, sant sa boroom ci sa aw làmmiñ. Waaye nag teral gan ñi ñëw ci sa aw ñaq, ci sa poos, Ngir jëmmi sa borom, lépp xeetu sant Yàlla loo boo xam ni manees na cee màggale màggal gi. Moom nag daana ko soññee tey daana ko def, ba tax doon wax ni xaawaltu shukrallaahi fi turaabi baada jamili sabri fi igtiraabi. Mu ni man de jéem na ma sant Yàlla ci xéewal yu bari yim ma defal ci sama am réew, ci sama ab dëkk. Ginnaaw nag bu ma muñee muñ gu yàgg te rafet lool, mu toll ci 27 at, ginnaaw bi mu nekkee ci tumuranke gi ak bi mu nekkee ci nattu yi. Su ko defee ne ki nga xam dafa jóg ni daf koy màggal, war na ko màggal ci loo xam ni du génn lislaam, ndax moom léppam moom ñaari tànk la doon doxee, mooy tànk boo xam ne dafay tege ci li alquran di santaane, ak tànk boo xam ne dafay tege ci li sunna si yonent bi alayhi salaatu salaam di soññee. Moo tax ma doon wax ni bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu la bi dahabin mawruuthi. Mu ni man dey ci liggéeyal alquranul karim, téere Yàlla bu màgg bi, ak ci liggéeyal sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nee na képp ku may donn ci may donn, waaye kenn du ko donn ci ay wurus, kenn du ko donn ci ay xaalis, kenn du ko donn ci ay compte bancaire, waaye ñi ngi koy donn ci jëfandikoo alquran, ñi ngi koy donn ci jëfandikoo sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba tey waxaat na ni hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu ya fardan taalayta an shibhi. Mu ni boromam, sa may yi nga ma may, xéewal yu bari yi nga ma defal, lottu naa ci sant la ci man rek ca dëgg-dëgg ca na mu jaadoo. Ah yow nag lépp luy xeetu cant yow Yàlla yaa ko yow, yaa ko moom, yow mi nga xam ni càppaaculi nga, kenn rek nga, te it jombante nga ak moos ngay nuroo kenn ci kàttan, ngay nuroo kenn ci xam-xam, ngay nuroo kenn ci ni nga doone buur. Taalayta xan shibhi, kon ni nga mel dara melu ni, waaye itam kenn kenn melu ni. Kon daal xam naa ne mbokk yi loolu lañ bëggoon a andi comme muy suñu yóbbalu màggal, xam naa incha allah ci mbokk yi. Su ko defee itam ñu bàyyi xel ne daal ñi nga xam tam ñu fas yéene dem itam nañ fexe daal ba buñ fa demee gën a yokk seeni jaamu Yàlla, gën a yokk seenu xeñ ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gën a yokk seenu rafetal ci julliñ ci doomu aadama yi, gën a yokk tam ubbi seeni xol ak ubbi seeni dënn, waaye gën a yokk tam nag dundu alquranul karim. Di jàng tam ci xasida yi lu ci am solo la, ndax ñaan yi ci nekk, jéggulu Yàlla yi ci nekk, ak itam tasbihaat muy bàkk Yàlla yi ci nekk. Kon yépp mays na koo jëfandikoo ci bis bi. Waaye nag du bis boo xam ne bisu xawaare la wala bisu mbumbaay ak xumbaay, yooyu taxul mu woote woon ko. Kon daal nuñ mën a fexe daal ba mu lislaamee, ba mu tegu ci alquran, ba mu tegu ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu mooy li gën a neex borom mi ko woote woon. Ndax moom wax naa ne léegi ni léppam alquran la, waaye itam léppam sunna la. Xam naa mbokk yi nga xam ne itam ñoo nekk ci ay entreprise, nekk ci ay barab yi ñuy liggéey itam, ñu bàyyi xel ni liggéey bi itam farata la. Dëgg la, màggali bu mënee am baax na lool, waaye nag doo topp màggal gi itam nag ba sànq ay àq jàmbur. Bu fekkee da ngay liggéey ci barab ñu may la, te comme férié la itam jour bi chômé et payé la, loolu moom état bi def na ko. Tax na itam nag ñu war a sàmmante nag ak àq yi ñañuy liggéeyal, ndax moom mii di wootee bis bi ku ragaloon àq yi jaam ñi la. Kon nag kuy dem ci bisam itam war ngaa sàmmonteeg àq jaam ñi, fexe daal ba bañ faa lor kenn ci saw làmmiñ, Bañ faa lor kenn ci sa loxo, bañ faa lor kenn ci say jëf, waaye tam bañ a lor nag ña ngay fekki, waaye tam bañ a lor tam ña nga bàyyi muy ña ngay liggéeyal. Kon ñu bàyyi xel li nga xam moom la ñuy def ci bis bi itam ci wàllu alal tam, nu mu gën a mën a sell rek mooy li gën, mooy pal njariñ ki ko ci def. Ndax xam ngeen yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Borom bi subhaanahu wa taala day ku set la, ku sell la, ku mat la, koo xam ni du nangu lu dul lu sell, du nangu lu dul lu rafet. Kon nag la nga cay def nu mu gën a mën a lewe ci alal rek mooy la gënal borom. Noo gën a mën a sàmmanteeg nag bañ a lor benn jullit ci dëkk ba tam mooy la gënal borom. Kon nag xam naa ñu bàyyi xel ci loolu. Dañu woon tey rek nañ ñëw ñun tam daal ci participer ci ni ñu war a doxalee màggal gi incha allahu taala. Ndax fan yi dañoo newoon ci ay xat-xat tax na ba ngeen gi ñoo dégg ci daara ji. Xam naa tam ñu fàttali mbokk yi incha allah bu ko Yàlla dogalee ñun tam am na benn table ronde bu ñu war a def di ko seq nag ak ay universitaire, ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañ ko def foofu ci dëkk ba incha allahu. Kon ñu ñaan mbokk yëpp ñu ñaan ñu ñëw ci jàmm te nag dellusiwaat ci jàmm. Xam naa mbokk yi bëgg a fekkee itam nag buñ ñi suba la màggal incha allah muy samedi bi ci lañ koy def ci guddi gi incha allahu. Yàlla dogal man maay modéré table ronde boobu ñu koy seq ak ay borom xam-xam. Ku ci bëgg ñëw incha allah rek buñ jokkoo danañ fexe ba nga ñëw ci waxtaan wa. Kon daal nañuy dundalee jëmm yi ci lekk ak naan ak col, ne lañ war a dundale itam nag ruux yi ak jikko yi ci jële fa fàggu fa loo xam ne boo dem waatee boo delluwaatee danga ci mën a jariñu balaa màggal gi ñëwaat ci wàllu xam-xam, ci wàllu jikku, ci wàllu doxalin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.